Ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.
Téléphone bi bu ko defee mu participer ci jotaay bi. Yaaram, ñu ngi lay nuyu di la ziar balay sa. Allo.
Allo.
Balay sa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Tabarakallah.
Ñu ngi bég ci woote bi.
Tabarakallah.
Macha Allah.
Bismillahi. Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo
Ginnaaw bu ñu ziar kilifa gi ba noppi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ziar kilifa yépp te di leen ziare yéen ñi ci plateau bi. Di jiital ci ziar bi seen gan googu di Cheikh Gana. Defe naa ne bu ma fàttali ko, mos naa leen a wax te at yële ca ginnaaw. Gànna gi moo jama bi bu ñu dindee ñetti point yi ci keef gi ci kaw.
Daaw jékk la woon.
Da nga ciy mën a am kun. Bu ñu dindee moo jama bi rek, ñetti point yi, ñetti nuqta yi ci kaw, da nga ciy mën a am kun, man cee am kenn. Defe naa ne loolu feeñ ni ci waxtaanam. Mbégte mi nga xamante ni bi moom la ñu àndal ba du ñu mën a guddal wax ji nag. Waaw, loolu ci sunu diggante ku tedd ki la, ndax itam kenn ku nekk sa ndab la mu la ca ak la mu la ca defal. Sëriñ Moustapha Salihu daf maa musa wax ni ma kenn waru laa wooye marabout des jeunes, ndax bu dee ndab lu la ku tedd ki defal dara dafa fees bay rembat. Loolu itam dëggu gi mu dëggu moo waral sama diggante Cheikh Gana moom.
Dëgg la, Mbakke.
Te dana toll ci ma doon jàngalu 4 millions, 4 millions de fois ci xasida bu ñuy wax Taysirul Asir, di ko jàngalu ci Matlabul Fawzeyni. Boo leen boolee mu ne mu war a nekk 8 millions de fois. Te murid yu bare ngi ci fii ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi ci. Te incha Allah bu ñuy war a dina fekk mu mat.
Incha Allah.
Nu fas yéene nag bu matee ba noppi nag ñu jéem a amal benn bis boo xamante ni bii fële ca Masalikul Jinaan.
Incha Allah.
Ña ñu fay tànn ca Gana moomu dina ci bokk.
Incha Allah.
Bis ba ñu war ko jagleel xalifa bi nag, ma war ko cee sargal moom Sëriñ Muntaka. Li Oustaz doon wax léegi ci ku tedd ki ci diggante jaay ak jënd ci digganteem ak boromam, bisu àllarba bii ñu génn nii, ci la ku tedd ki waxee ne baal ilahu llahu aniya bila iqalatin maa bayhuhu lii xabila. Bi muy jaayante ak boromam waxaale wuñu. Te nangul na ku tedd ki ak njëgam. Ci bisu àllarba bi la ko bind. Bisu alxamis bii nu jëm itam nga xam ne ci la ñuy defalee lu dul xadar gi.
Macha Allah.
Ci la waxee ne bishru lazi bashara xayral bashari alayhi taslimahu abqa bushari. Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñuy bi Seex Gana doon wax léegi ak oustaz. Maanaam ci gàttal diggante ñii jullit Ak ñi dul jullit ñu ngi ci shahru Ramadan. Te shahru Ramadan balsachin ca siinu balsachin ga ci la waxee suñu borom ni ko ñi nga xamante ni bii ñoo bokk ci lislaam ñépp na nga leen bégal, ñi nga xamante ni bii bokk ñi ci lislaam ñépp na nga leen defal jàmm.
Mhm.
Waaw, haadihi busharatun la wax li zawil islaami wa afiyatun li gayrihim min annaas.
Mhm.
Loolu ci weeru koor wi la ko bind, shahr Ramadan bi la ko bind.
Mhm.
Te gànna li ma séq ak moom du ma ko dig dara ci télé bi.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Xam na ma xam noo bokk mbuus. Li wolof naan bokk mbuus, noo bokk mbuus, xam na ma xam. Waaye daal tey moom dëgg la daan am fu mu ma daan yóbbu, waaye tey nag fi ma yóbbu daa xaw a sori.
Macha Allah.
Ah, niveau bi dafa
Ndeysaan.
Dama naroon sax ni ko boo fa jógee jaar ci fii bu jëm fenn.
kawe.
Waaw.
Ndigal la de.
Loolu laa naroon a wax, waaye loolu laa la waxoon, waaye dama koy bàyyi mu noppalu ji rek, xam na ma xam.
Waaw.
Ndeysaan.
Li ma leer daal mooy plateau bi nii nii. Su ma fa nekkoon tey, su ma ñëwoon foofu daal moom dina am yeneen yu fa xew.
Mhm.
Ndeysaan.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw, xam naa bég naa ci yéen, bég naa ci soxna yi itam, am na ñu ma ci dégg. Foofu moom képp koo xam ni dundoo ku tedd ki ci benn dimension bi doo mën a nekk foofu ba heure bi mënta nekk.
macha Allah. Déedéet.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne muy góor muy jigéen nag, suñu borom bu mu bindee Aadama rek la bind Awa.
Wallahi.
La waykat ba naan góor baax na, jigéen baax na. Fii moom góor ñi dañoo, yéen ñooñu góor ñi dañoo baax, jigéen ñi baax.
Macha Allah.
Man Modou Mbacké maa leen wax lii te du ma waxantu.
Déedéet.
Déedéet.
Waaw, du ma waxantu. Sama métier mooy bind ci ku tedd ki, bind ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy sama métier.
Déedéet.
Radiyallahu taala anhu.
Aw ma beneen métier.
Wallahi.
Li may sant itam, maam na sama doom sax laa waxoon mu woote foofu.
Mhm.
Moom laa ko waxoon ba am yu ma ko doon wax loolu, ndax langue bu nekk dañ cee war di sant ku tedd ki.
Wallahi.
Loolu mooy waral Bamba barra, Bamba moo Bamba tuka tañ ci Bamba yorobe, Bamba kuala kuala,
Kese. Wallahi.
Bamba teskure derich.
Wallahi.
Ci langue yëpp lañ ko war a sant. Moo tax ma koy sante noonu, di ko ràbb, di ko def ay poésie.
Mhm.
Waaye wax ngeen léegi ci, dégg naa soxna si li mu wax ci Youssouf, Youssou Ndour.
Mhm. Mhm.
Ba ma demee xippi, booba Youssou amagul milliard.
Mhm.
Ba ma demee xippi enregistré fa wax sama nii laa ko ne woon xaaral ba l'an 2000 nga xool ban Youssou Ndour ngay doon.
Est-ce que
Foofu jaar naa fa ak moom. Youssou xam naa ci, xam naa mooy kan, am na lu ma xam ci moom.
wallahi.
Taalibe gi ñuy wax ci moom
Mhm.
ak taalibe ku mu nekkul ci yow doomi Serigne Touba du wàcc sa kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada.
Mhm.
Ak taalibe ku mu nekkul ci yow soxna May bintu Xaadimu Rasuul du la faale.
Mhm. Mhm.
Te ku ne xam ne diggante ma ñaar ñooñu.
Mhm.
Fi mu toll bëgguma jël seen temps ndax man samay wax dafa bari daal te samay wax xajul ci seen temps bi.
Déet balay sax. Mën nañ la déglu ba ëllëg, mën nañ la déglu ba suba.
Waaw, loolu moo tax. Waaye daal bay boo ngeen xam ni moom, bay boo ngeen xam ni moom yéen ñi, bay boo ngeen xam ni yéen ñi nekk foofu, bay boo ngeen gëm ni kenn ku ci nekk nitu àjjana.
Mhm. Mhm. Incha Allah, allahumma amin, allahumma amin,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi man maa wax loolu.
allahumma amin.
Waaw, li ñu doon wax ne ci ku tedd ci digganteem ak boroomam, ci laaj ko mu jox ko, mbaa mu bañ koo laaj mu jox ko.
Mhm. Waaw.
Ku tedd ki moo ne madda liyal xusna wa madda li zayed man li yaqulu haka xabla maddiyat.
Mhm. Mhm.
Balaa tàllal loxoom daf koy jox ba noppi ni ko nag laaj ko, ni ko nag ñaan ko, laaj ko, waaye daf koy jox ba noppi.
Mhm. Mhm.
Nee na bala maa tàllal sama loxo rek daf may alxusna mooy le secret de l'ensemble des noms de Dieu, mooy alxusna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye dafa am plus ba la ko yàlla jox mooy wa madd li zayed. Alxusna moom la yàlla jox ñëpp les 99 noms de Dieu. Mais al mu'ti le donateur jamu def ca ikfini, al mu'ti jooju mooy al zayed, mooy plus ba
Mhm. Mhm. Macha Allah.
bi yàlla joxee ñi muy jox ñëpp. Yonent bu musa yónni wala bu musa yebal ñëpp, li mu leen boole mooy 99 noom yooyu almuti Yàlla jox ko kenn, Serigne Touba la ko jox, moo waral sunu Daaru Muxti gée demeure du donateur. Waaw, Serigne Touba Thierno ko doy li muy dénkaane secret daf ni Thierno sama mbóot yow laa ko denc. Moo tax ngeen di dégg, bu ngeen déggee Touba di dégg Daaru Muxti, bu ngeen génnee Touba rek, bu ngeen génnee Touba ak Njaareem rek, Daaru Muxti moo ëpp ci dëkk Serigne Touba yi.
Macha Allah.
Xam nga daaru ñu ngeen nag Daaru Xuddoos ak yeneen daaru yëpp ci biir Touba la. Waaye nag digganteem ak Thierno, digganteem ak borom Daaru Muxti mooy 28 yooyu, mooy 28 kilomètres yooyu. Xam nga 2 ak 8 10 la, 10 moins 0 1 la. L'unicité di jë boobu tawhid bi ngeen bi Sëñ Gànna ubbee tawhid boobu moom la jàngal borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti jàngal
calculé. Macha Allah, macha Allah.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Na xéwal yi tasaaroo fépp rek.
Waaw.
Sénégal, Afrique, adduna bi yëpp.
Amin.
Dinaa leen wax nag loo xamante ni bii moom. Li ngeen koy dégg ci keneen du bari.
Waxal.
Gis ngeen lii di xew ci àdduna bi yëpp. Moo xam guerre la, moo xam lu mën a doon. Bu ñëwee fii rek, bu ñëwee fii ci Serigne Touba rek mu faju. Maanaam moo yore solution problème yëpp yëpp yëpp, Serigne Touba moo ko yor.
Mooy solution.
Mooy malade, mooy mafza. Cheikh Gana wax na ko léegi. Ngeen baal ma àq ndax samay wax daa bari. Xajul ci seen temps.
Déet déet déet, bég nañu de, bég nañu de Balay sa. Jërëjëf Balay sa. Ñu ngi lay gërëm bu baax Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké.
Ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme.